Bakary, sa dernier mot. Dëkk baa ngi nii, say njaboot a ngi nii, say rakk, say soxna, say ñoom yaay, sa famille bi yëpp. Léegi encore Thior mu ngi nii jàkkaarloo yow, féeto ci caméra bi, borom image yu leer yi, El Hadj Sène sa xarit, sa mag nekk ci micro bi. Léegi nag looy tëjee émission bi ak ban yëg-yëg nga am ci bés bi nga xamante ne Ablaye Ndiaye sa rakk topp nañu, ñeneen amateur ñu ko topp ndax seet ne ab Bakary tey bi ñu yëgsee ba war a jeexal émission bi, lan mooy sa dernier mot ci li nga xam mooy émission bi?
Waaw, loolu El Hadj, kontaan naa ci. Premièrement dama koy njëkkee ci yow mii. Yow mii mun naa ne yow yaay taawi kër gi, te nekk na loo xam ne it da nga ko liggéey. Man yow xam nga ma tuuti, maanaam du ma sosal nit, du ma inventé nit dara. Boo ko defutoon it du ma ko wax. Am na boo yu bari woo nañ ma fii ne ma lan moo tax gars yi jëluñ la émission, waxal gars yi ñu jël. Ma ne leen en tout cas kii joué xaw ma beneen grand bi, mais kii téye micro bi duy jóge si kër gi. Même des fois buy dem émission sax day ñëw jël moto dem yoonam. Ñun tamit seen kër amuñ fa benn frontière. Comprendre nga? Kon diggante boobu rafet na. Deuxièmement mooy comme dëkk bi Sandicoly, sant Yàlla bu bëree bëree bëri bëri bëri, parce que xaw ma nan la ko wolof yi di wax, xaw ma dëkk bu la bëggee demal too, xaw ma naka naka. Fii nii ñun dañ fiy sant Yàlla bu baax, dañ fiy sant Yàlla bu baax. Man de laa wax de, aw ma fii kenn xaar ma Yàlla. Te yow yaa ngi toog, bu dee am na nga wax, parce que xanaa nga ne ba man def naa lii Bakary wala wax naa lii Bakary, mais doo dégg ne Bakary def na la, doo dégg ne Bakary wax na la. Man aw ma xaar ma Yàlla kenn. Ku am ak man xaar ma Yàlla na, loolu mun na nekk nit nit la rek, nit motut. Gis bëgg nu muy amee, gis bañ aussi noonu lay amee. Loolu kenn mënu ko bañ. Mais pour wax Sandicoly bi ma nekk fii, moo Kër Socé bi ma jógee yëpp laa yemale. Aw ma kenn xaar ma Yàlla, aw ma kenn problème. Jàmm salaam laa seq ak ñëpp. Samay rakk aussi ñu ngi fi. Ablaye yàgg na ma topp ci lii. Man damay dem sax ba fàtte. Mook suñ benn booy clé na moom un jour muy wax naan nañ la jël, parce que gars yi ñuy jël am na ñoo xam ne yaa leen gis nañ nga daan leen du benn yoon. Ma ne leen xëy na dafa jotagul rek. Def nañ si jéego bu bëree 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 bëri bëri. Ablaye bu jantal bi dama ko ne woon sax bàyyi ko, amul problème. Ñoom xëy na dañoo amul jot, bu ñu amee jot rek dina am. Mais vraiment tey kontaan naa ci kontaan boo xam ne, parce que bu fekkoon ne man booy bi moom xam na ne comme li leen déplacé nii, xam na ne grand bi mën na ko. Mais hélas man damay sant Yàlla quoi. Man daanaka defuma dara, ñoom ñooy def lépp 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 lépp. Lépp lu ma war a def ñoom ñoo ko def. Te en tout cas man xale laa comme ñoom. Comprendre nga? Ñoom ñooy dox lépp, ñooy te tamit vraiment jàmm mu ngi si diggante bi, parce que yow xam nga ci tuuti. Yàggul sax suma yaay moo ñu tere loolu. Fii lañ doon nekk, dañ doon bëree ñun A ba Z, dañ doon bëree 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 bëree, mais sama yaay comme loolu neexul ko, moo tax ma wàññi loolu. Kon xam nga ne xaar ma Yàlla amul suma diggante ak samay rak, wax dëgg ak Yàlla. Koñ bi tamit yéen ak amul benn benn problème daal amul fi. Vraiment ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan. Te Thior Production bi tamit wax dëgg ak Yàlla dama koy suivre lu bare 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 bare, mais tey la Yàlla dogal ñu gisante. Ndaje bi Yàlla na ko Yàlla def ndaje bu am ba.
Kon internet yi nga xamante ne aussi wala say xarit, foog naa di nga leen duut baaraam ci abonné li nga xamante mooy site internet bi, Thior Production TV.
Waaw, di si am kontaante bu baax, parce que comme ñi ma doon laajte naan ma vraiment war nga ñëw, war nga ñëw, parce que bokk naa ci ay groupe yoo xam ne ay 100% lambu jeeg ay yooyu noonu. Am na sa jour, un jour invité ne ma sax benn mbër ne ma: est-ce que yow Sandicoly bi nga nekk xam nañ la? Ma ne ko des na. Mu ne noonu xamuñ la, da ngay fexee dugg ci groupe bi, da ngay def ni def ni pour wax leen ñooñu vraiment nañ ñoo abonné si Thior Production bi, parce que am na solo. Ñun jamono ji fa lay nekkee, wax dëgg Yàlla am na solo lool.
Te Lat Samba aussi joxoñal ñu ko ne mu waajal ñu pour ñu seeti ko.
Waaw, incha Allah. Waaw, loolu dinañ ci dox, dinañ si wax, parce que moom itamit nekk na koo xam ne bëgg na lambu, bëgg na bëre. Képp ku lépp luy yëngatu ci mbër moom si la Samba la jeex. Wax dëgg Yàlla bëgg na ko lool lool si xolam, te nag am na si xam-xam nag, mu si zahir mu si baatin, am na ci xam-xam. Wax dëgg dëgg moo neex Yàlla, boo bëggee dëgg dëgg rek am na si xam-xam. Xam naa bés bu ngeen fa demee da ngeen kontaan, parce que da ngeen dégg jour boobu lu neex daal, lu neex a dégg. Waaw, lu neex a dégg, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal Bakary.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Kon mbokk internet yi, mu nekk le grand champion Caritas Bakary Ndiaye fii ci Sandicoly, digg nag fii ci këram ndeysaan, ndeysaan, ak ànd ak ay xaritam, ay rakkam, ay am di jàmmam ci biir kër gi. Ñu leen di jox dig daje nag yéen amateurs yi, yéen ñi nga xamante yéen ay internet yi di moins, ñoo ngi leen di baaxee ki nga xamante mooy Bakary Ndiaye. Laajte bi nga xam ne yéen ko doon laajte, coofeel bi ngeen am ci moom moo ngi nii. Nee na nag ngeen abonné Ci Thior Production TV. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, ñu jox leen dig daje ci beneen émission ak beneen champion. Jaa ngeen jëf.